Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne foog nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi day genn julli la goo xam ne gu ama am solo la. Julli gi nag ñi ngi ko taamu ci guddik gaawu, muy guddik samedi. Guddik samedi nag nekkul ñu xëy bisu samedi yendu ba ngoon guddi googu, déedéet. Guddi googu dimanche ko moom, muy dibeer. Waaye boo déggee ñu ne guddik samedi mooy bu ñuy yendoo bëccëgu àjjuma ba jantub àjjuma bi so, guddi googu di dugg mooy guddik samedi. Guddik samedi ci lañ gën a taamu julli gi. Waaye mbokk yi, dañuy jéema liir xadis bi soog a ñëw ci jéem koy tekki. Mu ne: solaatun mufiida laylata sabt. Wa an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu annahu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla laylata sabti sitta rakaat, yaqra'u fi kulli rakaatin fatixata alkitaabi marra wa surata al ixlaasi 31 marra, xaraja alxillu walmakru walwaswaasu walcujbu walriyaau min qalbi, wa yajmacu allahu fi qalbihi nnuura warraxmata warrafa, wa yulbisuhu yawma alqiyamati almaghfira, wa yabqa wajhuhu kalqamari laylata albadr, wa yubna lahu bi kulli rakaatin qasrun fil janna. Mbokk yi, dañu jëlee ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne ki Yàlla yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne danga bàyyi ba guddik samedi, ba guddik samedi jot, te leeraloon naa guddik samedi mooy lan, duma ci ñëwaat. Kon képp ku bàyyi ba guddik samedi jot ba ci xaaju guddi nga julli juróom benni rakka, juróom benni rakka muy 6 rakka. Juróom benni rakka yi, benn rakka bu ci nekk dangay jàng fatihatul kitaab benn yoon. Fatiha, saaru fatiha ba mu jeex, moom ngay jàng benn yoon. Daa di ciy teg suuratul ixlaas, muy saar qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex. Commencé ci qul huwa allahu ahad allahu samad ba ca walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñaata yoon? 31, 31, muy 31 fois moom suuratul ixlaas. Kon fatiha moom benn yoon rek nga koy jàng, waaye suuratul ixlaas bi moom ngay jàng 31 fois, muy fanweeri yoon ak benn. Ci biir loolu itam, juróom benn rakka yi, ñaar rakka yooyu julli rek da ngay sëlmal par ñaar sëlmal par ñaar sëlmal, defe naa ñetti sëlmal lay doon kon. Waaw mbokk yi, leer naam leerut, jéem naa leeral de. Guddi samedi daal, ku ci julli juróom benn rakka yoo xam ne benn rakka bu ci nekk da ciy jàng fatiha benn yoon, fatiha benn yoon, daal di ciy teg suuratul ixlaas fanweeri yoon ak benn wala 31 fois. Ah, su boobaa lum ciy amee, Yàlla dina dindi noonoo ci xolam, maanaam du noonoo kenn, du bañati kenn, du iñaanati kenn, xol bu rafet lay am, xol bu rafet, te du fexeel kenn pexe bu bon, du piège kenn. Waaye lii kat am na solo kat. Waaw, lii ku ko def, Yàlla day raxas noonoo ci xolam, du bañati kenn, du noonooti kenn, du jéema yàqal kenn, du liggéey kenn wala muy yàqal kenn ci benn anam. Waaye Yàlla day dindi ay sikki sàkka ci xolam. Sikki sàkka mooy ay dut. Dut, nit mën nay am sikki sàkka naan: waaw, Yàlla ndax am na wala déet?
Wala ndax dee dekki am na, ndax àjjana am na, ndax safara am na? Est-ce que du waaraatekat yi ñooy tiital nit ñi di wax yu mel noonu? Te fekk loolu waxuwul te demeewul noonu. Dee lu am la, ñi ngi koy gis. Kooku moom kenn du ko jàngaleeti, dee jàngale na boppam. Waaye dekki mi ngi gisagul itam lu am la, yowmal qiyaam lu am la, aljanna lu am la, safara lu am la. Waaye li lay gëmloo ne amul wala mu lay indil ay xel ñaar ngay dute, loolu baaxul. Loola itam ku julli julli gii, Yàlla mën na koo dindi ci sa xol dut sikki sàkka. Dal na ñu bari, am na ñoo xam ne sax dañ naan Yàlla am na am déet. Yooyu yëpp baaxul, pexe seytaane la. Ku bëgg a mucc ci pexe moomu nag, na saxoog julli gii, na julli julli gii. Ñu ne foofu la yam, ñu ne déet, Yàlla dina ko musal ci ndamu, def dara ba noppi di ko ndamoo naan cëy li ma saraxe. Wala sax du doo def ba noppi di ko wax, waaye da ngay def ci kanamu nit ñi. Waaw, mooy def ba noppi di ko wax. Waaw kay, cëy li ma saraxe, cëy li ma naafila, cëy li ma wàcce Alxuraan, li ma wàcce ci kaamil. Waaw. Wala itam njistal. Njistal mooy di def ci kanamu nit ñi, di def ngir nit ñi wala bàyyi ngir nit ñi. Waaye am na beneen philosophie nag bu ci boroom xam-xam indi woon ne bu la nit ñi tee def lu baax, loolu mooy njistal. Waaye bu la nit ñi taxee def lu baax nag, def lu baax ngir nit ñi gis ko, loola raw na njistal, waaye bokkaale la. Kooku itam beneen gisin la. Waaw, waaye njistal itam képp ku mu nekk ci xolam, bu julee julli gi dina ci mucc. Kon mbokk yi, am na solo de. Ñu ne foofu la yem, ñu ne déedéet, Yàlla dina def ci xolam leer, xolam day am leer, duy leer ba fees dell. Waaye itam Yàlla dina ko may yërmande, mu am yërmande ci jaam ñi, am cofeel ci ñoom, am ñeewante ci ñoom. Ñu ne foofu la yem, ñu ne déedéet, ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina ko solal mbaxanam yërmande wala yére yërmande. Ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina ko solal yére yi njéggal. Waaw kay, loolu laa bëgg a wax. Ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina ko solal yére yi njéggal, muy Yàlla dina ko jéggal. Te Yàlla dina ko may kanamam leer, xar kanamam, visage am leer lool ba man le weeru 13 fan, weeru Badr, weeru 13 ak 14 ak 15. Waaye benn ràkka bu mu julli ci juróomi ràkka yooyu, Yàlla dina ko ci tabaxal kër ci aljanna. Kon mbokk yi, juróom benn ràkka yi moom njariñ yi mu làmboo dafa yaatu lool lool lool. Waaw, ma baamtuwaat ko, dane juróom benn ràkka yi képp ku ko julli ni nga ko waxe daal, Yàlla dina raxas noonoo ci xolam, du noonooti kenn, du lalalati kenn pexe yu bon, du jéemalati kenn pexe yu bon. Yàlla dina dindi sikki sàkka ci xelam, Yàlla dina ko musal ci def ba noppi di ko ndamoo wala def ba noppi di wanewu muy njissal. Waaye itam Yàlla dina ko duyal leer ba xolam fees dell ak leer. Yàlla dina ko may mu doon ko am yërmande, am ñeewant. Yàlla dina ko jéggal bu yowmal qiyaamee, may ko leer goo xam ne day mel ne leeru Badr, muy weeru 12 fan jàpp 3 jàpp 4 ba 5. Waaye benn ràkka bu mu julli ci juróom benn ràkka yooyu, Yàlla dina ko ci tabaxal kër ci aljanna. Mbokk yi, dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.